Mbokki Sénégal, jaaxle jeex na ndax solution bi ñëw na. Société SFE Agrobusiness indil na leen ay grillage galvanisé pour seen ay clôture ngir gën a mën a sécuriser sa suuf. Société SFE Sénégal Agrobusiness, yéen la fi nekkal. Am nañu nag ay grillage de 1 mètre 50 ba 2 mètres 50. Durée de vie bi mën na dem ba 30 ans jàpp 50 ans. Fu waay mën a nekk ci Sénégal, am nga fa accès. La société SFE Agrobusiness, ay ngëneel kese la.
Ci événement la bu ñuy xaar. Yaakaaru Géejawaay la. Futur roi des arènes. Yaakaaru Géejawaay la. Futur roi la.
Nee naa la heure bu ñëwee day yokku ci làmb.
Non, Siteu bett na ñëpp. La ilaha illallah. Lu xew? Le 19, Jàmbaar Production war a ñëw diggante Siteu ak ki nga xamante ne moom mooy Lac de Guiers numéro 2.
Ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax a baax a baax. Mu mel ni ñu ngi fi nga xam ne nag mooy buntu arène nationale, buntu CNG. Li ñu fi indi, yaakaar naa wala ñi fi woote moom mooy waa Jàmbar Production. Li ko waral nag, dimanche 19 novembre, Siteu ak Lac de Guiers numéro 2, réunion de sécurité la ñu wax. Yaakaar naa nag lamb ju toll noonu ku ci jëm, yaakaar naa ne sécurité moom faw nga jiital ko, parce que sécurité bi avant la, pendant la, après la. Yaakaar naa ne kon nag loolu la ñu bëgg leeral mbokk internet yi ak Mansour Ba bi nga xam ne nii moom mooy patron wu Jàmbaar Production, wala bokk ba moom moo nekk ci bopp bi ak ñi mu seqal liggéey bi. Mansour, ñu ngi lay nuyu di lay siyaar.
Waaw, maa leen di fay, Babacar, di nuyu sa collaborateur yi nga àndal yëpp, sa collègue yi. Waaw, comme li nga wax rek, dañoo ñëwoon arène nationale pour réunion de sécurité ci combat bu ñu jëm dimanche, diggante Lac de Guiers 2 ak Siteu. Koo xam-xam ne c'est un grand événement. Donc dañoo war a jël toutes les mesures idoines, permettre tey supporters yi, amateurs yi ñëw ci jàmm, ñibbi ci jàmm, incha Allah.
Loolu waroon daje bi quoi.
Waaw, loolu moo war a woon daje bi. CNG convoqué ko. Gis nañ aussi, bon, le travail bu ñuy abattre journée yi passé avec la police, la gendarmerie, ñu liggéey ci liggéey nga xamante ni lamb yi fi am yëpp ñëw nañ ci jàmm, jeex ci jàmm, ñuy gars yi bëree, supporters yi ñibbi, amul benn acte de violence. Je pense que loolu moo doon essentiel te ñu ngi koy assurer jusqu'à présent.
Yéen a ngi koy assuré, yàlla na gën a assuré wu. Am na ñuy wax ne que maanaam combat bi ngeen jëm, mën nañ ko sax jàppe combat bu gën a populaire, parce que mbër mi wala mbër yi ko seq, Lac de Guiers am na mbooloo, waaye Siteu moom ay mbiram bee su ko laam-laamee, ndax bërki dem gis nañ la am jàmm gën. Combat bu mel noonu kon yaakaar naa moo tax tey taxawaay bu mel nii war am pour dimanche.
Waaw, di wax rek, Siteu lu mu am jagle la. Loolu il faut que ñëpp ñu nangu ko. Dafa am loo xam ne may Yàlla la, Yàlla moo ko may. Dama naan c'est le lutteur le plus populaire du Sénégal, ndax li mu wane la. Wane na ko ci open press bi, wane na ko ci combat yi passé. Gëm naa ni amul mbër bu ko ëpp mbooloo. Loolu nag li ko Yàlla may la. Waaw, di wax ne rek combat bu mag la. Lac de Guiers aussi champion bu mag la, def na fi ay preuve bu ne. Waaw, di wax ne rek lamb la bi nga xamante ne Sénégalais yëpp ñu ngi koy xaar, diaspora bi aussi di ko xaar. Di wax ni le 19 moom événement à ne pas manquer la. Lamb ji, promotion bu ci waroon am yëpp, wax dëgg Yàlla am na ci. Moom laay wax chaque jour, gis nga boo nekkee ci lamb, la promotion du combat moom mooy permettre nga vulgariser événement bi. Donc tey bu ñu tollee ci phase de promotion, ku nekk da nga war a wax li nga war a wax, ñu jaay làmb ji ba bu ñu yeggee ci jour ji ñu xam ne mbër yi def nañ li ñu war a def. Mais bu ñu tollee ci phase de promotion moom ay réticence am, ay moytu am, ay yeneen, dafay indi yoo xamante ne ci sport lañ nekk. Sport spectacle la. Am na foo am mu ci tollee nag ku nekk nag, parce que aussi le promoteur dafa jël ay moyens mu teg ko ci table bi, fay ay mbër. Donc à partir du moment moo ñaari mbër yëpp ku ci jël avance sa morom, amatul kii sama morom la, amul duma moromam, ay morom ngeen. Bu ngeen tollee ci phase de promotion du combat, nañ jaay combat bi. Le jour ji bu ngeen bëree, ngeen def comme Ama Baldé Modou Lô, àndaat fii lonku ñun ngeen ñëw CNG ñu décorer leen. Mais bu ñu tollee ci phase de promotion, lañ xam ne sport la, spectacle la, ku ci nekk li nga war a def nga def ko.
Mansour, dafa amul satisfaction wala am na satisfaction si ñaari mbër yi ci promotion bi?
Non, du ñàkk satisfaction, mais damay wax nekk Sénégalais yëpp laay jël en témoin. Am na yu fi am yoo xamante ne ni tey, bon voilà, bu ñu tollee ci phase de promotion, muy Siteu di Lac de Guiers, ku ci nekk defal li nga war a def. Loolu moom laa am pour wax ko, parce que aussi dañoo nekk ci làmb, promoteur bi fay xaalisam. Am na loo xam ne bu ñu ci tollee, ku nekk nag na nga def li nga war a def, parce que aussi loolu yow mbër bi jaay nga sa laam, mais tamit da ngay jaay sa bopp.
À partir du moment ba nga nangoo bëreeg nit, amatul du ma sa morom. Encore une fois, loolu nag il faut aussi ñu wax ko mu leer. Parce que tamit ci làmb lañ nekk. Sénégalais yi li ñuy wax ñun dañ koy dégg, dañ may interpeller à maintes reprises par rapport ak yenn aspects yi. Mais di wax ne rek mbër boo mënti doon, ngay lutteur en activité, nekk un grand sportif, ñëwal nga jaay sa combat bu jotee. Après boo ngeen bëree ba pare, ngeen do nekkaat ay mag ak rakk, nekkaat ay frère, ngeen àndandoo, mais nekkul ay caay gënu leneen.
Bamba, dama.
Waaw, xanaa problème de sécurité comme bi mu wax rek. Mais des fois dañ ciy gis yoon bi. Bu mbër mi jóge këram di ñëw, des fois day sécurité bi day am problème foofu noonu. Des fois am na ci ñoo xamante ni seen yoon du ci nekk, mais da ngay gis yoon bi ñu ciy def naka sudul noonu. Ndax côté boobu tamit veillé ngeen ci bu baax?
Non, comme li may wax rek, on a affaire à des professionnels, muy police di la gendarmerie, surtout la police bi fi teewoon tey, ay professionnels lañ. Am na loo xamante ne ñoom seen liggéey la. Ñoom ñoo koy gérer te gis nañ ñu ko gérer depuis lors. Donc dañuy bàyyi lépp seen loxo, ñu assurer la sécurité des personnes et des biens, permettre tey alentour yi arène nationale bi, à l'intérieur de l'arène nationale, tey képp ku fi ñëw nga nekk en sécurité.
D'accord Mansour, di la féliciter, di féliciter waa jàmbaar yëpp. Combat bi ñu ko bëggoon bari na, yow la ko suñu borom dogal, yàlla nañ ci am satisfaction totale. Ah, di wax ni bis boobu bis la bu ñëpp di xaar. Tey nan nga ci fas yéene liggéey? Parce que gis na ni sa combat yi passé nekkul pay-per-view, te bii pay-per-view la. Lu waral loolu?
Bon, di wax ni d'abord combat bi nekkul pay-per-view. Pay-per-view bi ci diaspora bi la. Dama def sama deux premiers événements, ma def ko pay-per-view. Ñaar ci topp ma def lépp direct. Bii ma defaat ko pay-per-view diaspora, bàyyi Sénégal muy daw en direct. Ñëpp xam nañ ne nag làmb dafa toll fi nga xamante ne même sport en général, sport boo mënti dem, boo demee NBA da ngay gis gars yi dañu jënd NBA League Pass et autres. Tollaguñu yenn niveau yi et autres, mais suñ ko mayee sur le plan national aussi, pour permettre au promoteur de rentabiliser son événement, il faut aussi ñu trouver des voies, les voies et moyens pour pouvoir à travers la diaspora xool naka lañ mën a rentabiliser événement bi, parce que combat bi noonu la toll. Siteu ak Lac de Guiers, c'est des ténors de la lutte, c'est des grands champions. Donc seen combat dañ ko war a def en pay-per-view au niveau de la diaspora, ñu may ko nag sénégalais yi en clair. Mais di wax ne rek direct bi du commencer à 18 heures lay commencer, incha Allah.
Direct bi ci ban télé?
Jàmbaar xam ko ci événementiel, macha Allah, ñu ngi koy réussir. Lan lañ mën a xaar dimanche? Parce que bis gënu ko rëy ci làmb.
Waaw, di wax ne rek Siteu ak Lac de Guiers kese événement bu mag la, sans pour autant dara xew. Làmb culture la, làmb li nga xamante ne tey ñoo ko moom. Tey boo gisee engouement boom autour de la lutte, nga xamante ne muy CNG, muy promoteurs yi, muy les lutteurs, mais surtout la presse, ñu ngi ci abattre un travail formidable. Di wax ne rek dimanche ku ñëw di nga gis spectacle son et lumière, di nga gis bàkku, di nga gis bëre, di nga gis aada, di nga gis cosaan.
Côté accréditation.
Bi ñan ñoo ko yor, animation bi? Ñan ñooy animé bés ci combat bi? Way baak
Non, loolu ay surprise la, bu ngeen ñëwee di ngeen ko gis. Ay surprise la, bu ngeen ñëwee di ngeen ko gis.
Mais côté accréditation yi nag ak presse bi.
Waaw, loolu question bu importante la et je pense que ni tey li ci ëpp li tax sax ñu woote loolu moom mu ñu fi dajalee. Waaw, parce que boo xoolee nag ñun dañoo mës a liggéey en étroite collaboration avec la presse, surtout la presse en ligne. Mais yow da nga yor sa événement, Babacar. Am ñoo xamante ne nag wax dëgg yàlla duñ ci def benn promotion. Bàyyi ba le jour J wala la semaine du combat ñu la jox ma accréditation. Ku nekk rek da nga koy xool ci sa bopp. Man, comme je dis, la philosophie de jàmbaar mooy lan? Ñun dañoo ñëw pour permettre à tout un chacun ki nga xamante ne tey war nga ci mën a yëngu, nga am ci loo téye. 1000 sites dugg ci làmb ji wàññiwul jàmbaar dara. À partir du moment où kii sénégalais la, un jeune sénégalais buy daan dooleem la, mi ngi ñëw, am na lu mu ci mën a am, loolu amul problème par rapport ak jàmbaar. Maintenant on est tenu, dañu am ay contraintes ñu am par rapport ak, par exemple, dañuy wax ni géew bi du leer, parce que suñu dernier événement dañ ñu reproché ni géew bi leerul parce qu'on a engagé beaucoup de sites yu ñëw ci kii bi. Loolu nag tey feeñ na ci réunion de sécurité bi. Ñun on nous a sommé ñu jël benn nombre de sites restreint, ñu jox leen accréditation. Mais bu nekkoon jàmbaar kese, jàmbaar mën na jël 30, 40, 50 accréditation joxe ko. Mais nag dama bëgg ñu liggéey rek ci li nga xamante ni ci compréhension, parce que tey bu ñu joxee nit ñi accréditation, ñu ne leen yam leen fii, may leen ñii tribune bi gis, mais da ngay gis ñii taxaw baare baare liggéey bi ba nga xamante ne yow aussi après nit ñi yow dañu am lu ñu lay reproché. Dañ naan ah, yow yaay jaay ne te yaay bàyyi gars yi ñu dugg, gis nga bu ñu duggee dañoo yàq liggéey bi. Comme ça di wax ne rek wax nañ ko ci réunion de sécurité bi, on nous a sommé ñu indi un nombre restreint de sites yi nga xamante ne ñooy couvrir làmb ji. Lépp lu ñu mën nag pour jàppale sites yi ñoom accréditation, dinañ ko def. Ñun nekkuñu ci ay logique gu par exemple kii day dugg, kële du dugg. Wax dëgg yàlla, ça n'a jamais été notre logique. Ñun, man li ma gëm, sama philosophie mooy Li ma mën a fexe Babacar am ci lu mu jàpp, su ma ko su nekkee ci làmb ji la mën a jaar, muy site en ligne, muy jaaykat, ku ci ñëw, la porte est grande ouverte, ñëwal nga dugg, nga teg sa jaay, nga jaay, parce que tey sénégalais nga. Parce que bu ñu nee travail, emploi des jeunes, dafa am ci muy commencé. Moo ne emploi des jeunes, man ma tane Babacar tey ci li ma ko tanee, ma war ko ci mën a jàppale, mu bañ a feeñ ci man. Mais man a noo Babacar du dugg. Babacar kañ la dul dugg? Mooy deful benn promotion sama làmb. Je suis libre nag, en toute responsabilité, ne nag ku deful promotion làmb ji doo am accréditation. Mais à partir du moment où les gens se battent, di góorgóorlu, même si seen bopp la ñuy liggéeyal, mais tey effort boobu rek buñ koy def, bu ñu ñëwee war nga leen mën a permettre tey ñu assister au gala. Maintenant nag, comme li ma wax, CNG dafa am ay recommandations ñu jox nañu nombre bii mooy dugg. Après loolu nañ ci waxtaan, ñu xool ñan la ñuy jox nombre de sites bii moom mooy dugg. Loolu ay recommandation CNG la. Di wax ne rek làmb ji suñu làmb la, ñun ñëpp nañ jàppante la main dans la main, ñu liggéey, ñu xamante ne bon, sport la, lu koy war avancer la, ñun ñëpp war a taxaw, incha Allah.
Ticket yi?
Ndax disponible na?
Ticket yi disponible na depuis hier. Ticket yi disponible na depuis hier. Je pense que ne bon, 5000 francs pour tribune supporter, 10 000 francs amateur et les annexes loges, je pense que 20 000 francs lañ ko def.
Fan la disponible?
Bon, am na ay numéro yu ñu joxe woon, donc après dañuy communiquer numéro yi, ñu xool ku bëgg ticket, foofu ngay dem nga jënd ticket yi.
Jàmbaar bi jóge ci li, fan la jëm?
Fadel, man dama waxoon, dafa am lu ma waxoon. Dama ne woon jàmbaaru tëgg làmb tant que 19 novembre passé wul. Naqari woon naa gëm nag, mais il faut que 19 novembre jàll ba pare, ñu soog a xam jàmbaar fan lay jëm. Ñu soog. Waaw, di wax ne rek làmb ji moom, à partir bu làmb ji jeexee, à partir de 22 heures, site bu fi ñëw mën nga dugal say contenu. Loolu amul problème. À partir de 22 heures, site bu fi nekk war nga mën a dugal loolu, war nga mën a mooy li may wax, ñun ñëpp ay sénégalais lañ. Buñ ne emploi des jeunes, dafa am fu muy commencer. Ñun ñoo xamante ne nii tey ñun ñoo nekk ensemble. Dafa war a am benn certain benn yërmande bu dox suñu diggante. Bu ci amul rek, mënoo taxaw naan diw noo jeunes yi amuñu liggéey. Am na loo xam ne ku ne da nga koy xool ci sa bopp. Lu nit mën a def pour jàppale keneen ke, nañ ko def. Ñun ñëpp on est des citoyens sénégalais, des jeunes sénégalais yi fi nekk di góorgóorlu. Tey mënoon nañ def leneen fii, samay morom rek a fi nekk, mënoon nañ dem defi leneen, mais ñi ngi góorgóorlu di wut li ñuy yóbbu seen kër, di jox seen yaay, jox seen papa, ñu jox seen i soxna. Donc tey lépp lu ñu mën pour taxaw ci, dañ koy def. Comme li wax chaque jour, man joxuma leçon de morale kenn. Philosophie Jàmbaar Production laa wax. Keneen nag ku am sa philosophie, nangul nañ la ko, mais la philosophie de Jàmbaar Production mooy ñun ñu travailler en parfaite symbiose avec toutes les forces vives de la lutte, avec tous les acteurs de la lutte.
Le futur maire des Parcelles Assainies.
Loolu yaa ko wax.
Mbokki Sénégal, jaaxle jeex na ndax solution bi ñëw na. Société SFE Agrobusiness indil na leen ay grillage galvanisé pour seen ay clôture ngir gën a mën a sécuriser sa suuf. Société SFE Sénégal Agrobusiness, yéen la fi nekkal. Am nañu nag ay grillage de 1 mètre 50 ba 2 mètres 50. Durée de vie bi mën na dem ba 30 ans jàpp 50 ans. Fu waay mën a nekk ci Sénégal, am nga fa accès. La société SFE Agrobusiness, ay ngëneel kese la.
Ci événement la bu ñuy xaar.
Yaakaaru Géejawaay la.
Futur roi des arènes.
Yaakaaru Géejawaay la.
Futur roi la.
Nee naa la heure bu ñëwee day yokku ci làmb.
Non, Siteu bett na ñëpp. La ilaha illallah. Lu xew? Le 19, Jàmbaar Production war a ñëw diggante Siteu ak ki nga xamante ne moom mooy Lac de Guiers numéro 2.